Awa Bousso ca Mbusoobe am ci Sëriñ Fadilu Awa Bousso mi nga xam ne jax réew ba di nit ku baax koo xam ne ku tudd réew mi tudd ko, foo toog 2 minute ni Sëriñ Fallu, te lu ko waay di boole ci ñaan Yàlla dana ko barkeel, ndax dëgg jubóo na ci ak boroomam.
Waaw, loolu am na.
Yàlla defal na ko mu am dootu am ba mukk rek. Sëriñ Fallu Awa Bousso, Soxna Awa Bousso la ndeyam tudd. Soxna Awa Bousso nag ak Adama Bousso ak Ibrahima Bousso ñoo bokk ndey ak baay. Sëriñ Mor Bousso la seen baay tudd, di càmmiñal Maam Mati Bousso ak Maam Jaara Bousso wuy jur borom Touba ak Maam Mor Jaara. Di nit ku baax koo xam ni Sëriñ Fadilu Mbàkke mi gane àdduna ci 1886 ca Daaru Salaam. Sëriñ Abdourahmane Lo moo ko jàngal alxuraan. Sëriñ Fadilu Mbàkke dem Makka ci 1928, ci la jëkk dem Makka, ànd ak Sëriñ Mbàkke Bousso ak maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Sëriñ Fadilu Mbàkke doon xalifa baayam ci 1945. Sëriñ Fadilu Mbàkke di nit ku baax koo xam ni mu tàmbaliwaat nag yeggale jumaa ji ci 1947. Sëriñ Fadilu Mbàkke mu inauguré jumaa ji ci 1963, yóbbu nag 89 nit Makka, baytul haram, yóbbu na leen Makka. Sëriñ Fallu Mbàkke ci 1913 nag mu sañ ci dëkk yi may bëgg a wax. 1913 Sëriñ Fadilu Mbàkke ci la sañ ci Ndindi, ci la sañ ci Ndindi. Ci 1914 ci la sañ ci Bogoreen. Ci 1930 ci la sañ ci wax mbépp. Ci 1932 ci la sañ ci Mérina Boobo. Ci 1938 nag ci la sant Xayaan. 1948 Sëriñ Fallu Mbàkke sanc dëkku wax Touba Mérina. 1952 Sëriñ Fadilu Mbàkke sant Nayraan Maaram. 1959 Sëriñ Fallu Mbàkke Fallu bu su jax réew ba ci la sëñ dëkku ñuy wax Touba Aliya. Ci 1964 nag Sëriñ Fallu Mbàkke ci la sëñ Touba Bogo. Ci 1961 ci la sëñ Touba Sorong. Sëriñ Fallu Mbàkke daal di nit ku baax koo xam ni wax na mi ngi wàcc liggéey ci le 7 août 1968 ca Touba Alaaji Mbaax Mbaay ba jóol mbarlu moom Faatu Mbaay moom Paate Xandan ci Sëriñ Fallu Mbàkke.
Ndax balaa sa bur sëñ Mbàkke maaram, sëñ Fallu daa yóbbaale lu bari. Damay wax ni li may faral di wax, sëñ Fallu li mu am ci Tuubaa bu ñu ko dindee bu doon dëpp néeg la, ma ne la cay de du matu meetar. Moo xam nag loola fa lépp nag jënde ko taalu bi rek, moom nangu la bokk sëñ Tuubaa dara lu liggéey jox ko. Te it noonu la borakam yépp def. 1895 bi sëñ Tuubaa dem ci géej gi, 16 000 murit la fi bàyyi woon. Ba mu ñibbisee 1902, 1800, waaw, 1902 fekk fi 68 000 dénkan maam Thierno Ibrahim, sëñ Fallu ak sëñ Basiru.
Ci ñu jébbalu.
Ci ñi jébbalu 1895 bi sëñ bi dem ci géej gi.
Ba 1902.
16 000 murit la fi bàyyi woon, dénk ko maam Thierno Ibrahim ak sëñ Fallu mi ak sëñ Basiru.
Dëgg la.
Bi mu ñibbisee 1902 fekk 68 000, 69 000, kon Thierno jaay loon dong 69 000.
Dëgg la, Alaaji Ba.
Diggante boobee mu demee bay dikk, maa ngi doon laaj ndax sëñ Bamba laajaat na dongeem déet, waaye mel na mag di dégguma kumpa ci loolu. Maam Thierno ak sëñ Bass ak sëñ Fall bi mu doon jàngal, bañ dikkee kenn kaamilu alxuraan nga gàttandoo Xaadimul Mustafa. Maam Thierno Ndaamal Daaru moom mi nga xaay moo bokk sëñ Bamba sëñ Tuubaa nag lu bari, soxna Faati Diop. Sëñ Fallu moomu loolam naa lu doon sew, waaye am naa yaakaar ne sëñ Bamba waxoon ci moom lépp lu ci nekk am na.
Dëgg la.
Kookee nag ah daam lu wax. Sëñ bi daa toog ba mu yàgg mu ne Képp koo xam ne ki am nga koo xëy alali kenn nekku ca te nga am ca baat, nga jox ma ko, ma jox ko sëñ Fallu mii, ma def ci lu kenn mënut a dindi.
Ndeysaan.
Waa Xaadimu Mustafaa daf ni.
Xaadimu Rasuul mu ni.
Te lu door sew te dongab daara boo bari lewul.
Dëgg la Alaaji Mbaax.
Mu nu jàkk ne ana ku may jox ku ca am koo xam ni kii dajale mag ña ca Tuubaa ñu dajaloo taalibe bi fa jota ne te jébbalu ba set wicc nga xëy daanaka Mbàkke jërëg lañ leen rawe. Mu ne ana ku ca am koo xam ni kii alali kenn nekku ci te nga am ca baat nga jox ma ko ma def ci lu kenn mënta dindi. Ma Yaasin Jeeg jóg ni man Musa buri leen ko du ma des gile.
Allahu akbar.
Daal di yëkkati Buso Jeng jox ko mu am ca
Sëñ Mor Bousso Dieng.
Ma Mor Musa Jeng moomu borom xayra ko amub dëkk ci kër baayam te baayam faatoogul.
Ndeysaan.
Kër Mor Buso Jeng rek ngay dégg sët yëpp yi ci yëpp sëñ Bamba ko sanc.
Ndeysaan.
Waaye Musa Jeng Mamadou Buso Jeng rek ngay dégg. Ba mu ganee jamono dégg naa ku tedd ki jël na ko. Ndeysaan. Ca waxi mag ña lam waxa ni taxaw na ndax ba mu ne seetal leen ma liir bi, bi ñu seetee liir bi mat naa ñu ne lu mu doon, waaye ba ñu waññee baaraam bu nekk juróom benni baaraam la.
Cey.
Tànkeeg loxo yi lépp sëñ Modou Bousso Dieng. Sëñ Fallu yëkkati ko jox ko Modou Sa Mbakke magam ju baax ja. Moustapha Aminata Lo Baara Aminata Lo.
Mi daa bind ci jaww ji.
Mi daa bi sa Baara Aminata Lo borom wàllu ka waajuru Kajoor ak Bawol, wàllu Kajoor mu ne ak Bawol.
Waaw, wax na dëgg de Alaaji Baax.
Soxna Xadi Lo mais xëy dem na ci l'islam lu bari loo xëy daanaka lu Omar bun Xattaab defan na loola toll. Fabal na alalam jox sëñ Bamba addiya.
Soxna Aminata Lo.
Fab na ak room jox sëñ Bamba addiya.
Sira Xuja Kumba.
Sëñ ba dellu sëñ Baara màgg nag. Sëñ Baara màgg delluwaat nag ndaam.
Baara Aminata Lo bi daa bind ci jaww.
Waaw waaw. Ñu jox ko soxna Mbaaw, jox soxna Màggat ja, soxna Màggat Lo.
Am ca.
Xam nga ko kat sëñ Bas Baara.
Ah waaw waaw.
Romb sa njëriñ.
Ndeysaan.
Mu ñaari yoon ndaam. Soo woyee Aminata Lo gindi ko, soo dikkee ci Màggat Lo gindi ko, mënoo tudd gaydeel yi romb ko. Ndax fu mu doon ci ndey ak baay la. Moom da cee ndeyu bàyyi ci. Ndax Aminata Lo boo tuddee tudd di nga tudd Baara. Soo tuddee Baara di nga tudd sëñ Modou Moussa Mbacké.
Tudd gaydeel.
Soo geesee di nga tudd gaydeel, ndegam da nga ne gaydeel sëriñ Xuja Kumba, sëñ Bas Baara ngi ca biir. Yàlla sëriñ Xuja Kumba, sëñ Baara ngi ca biir. Faalo sëriñ Xuja Kumba, sëñ Baara ngi ca biir. Maam Jaañ sëriñ Xuja Kumba, sëñ Baara ngi ca biir. Fatek sëriñ Xuja Kumba, sëñ Baara ngi ca biir. Kon su fekkee ni loolu sëñ Fallou liggéey na liggéey bu toll noonu, su Modou Moussa Mbacké yoon sëñ Modou Moussa Dieng ba xëy wëlbati ko jox ko liggéey, liggéey ba yegg mu di ko delloo waajuram, daan def naa ci Modou Bousso Dieng mi lu kenn mënut a dindi. Ah, sëñ Fallou soxla ko wàññi. Sëñ Fallou ni ko deet nag Mbàkke mënunoo romb, dama la ko tudde jox la ko nga jàngal ko def ci moom lépp, waaye nag mënunoo romb.
Dëgg la Alaaji.
Da kon def naa ci moom loo xëy kenn du mel ni moom.
Wallaay.
Kon waay waay Mbàkke ni yéen doon, waaye nag mënunoo romb waa ji nag mënunoo romb waay.
Jërëjëf Alaaji Mbaax.
Kon sëñ Modou sëñ Fallou moom mu nga tudd, xoolal fi mu jot a jaar ak sirkam.
Jërëjëf Alaaji Mbaax. Bu nu koy wax te di ko seet ba mu teqantel ba mu leer daal, mooy naam si, naam Mbàkke, naam Gay, naam Loo ñoo bokk menn maam.
Waaw, loolu am na.
Kon daal xam naa ne Alaaji Mbaax, sëriñ Fallaw Buso daal kenn du moom.
Ngay jël seen
Soxna Awa Buso ndeyam muy juróom, sëriñ Mor Buso la baayam tudd. Sëriñ Mor Buso nag Matabar Buso la baayam tudd. Matabar Buso, Ahmed Ali Buso mooy baayam. Ahmed Ali Buso ak Bokar Ali Buso ak Sidi Ali Buso ñoo bokk ndey ak baay. Ahmed Ali Buso moo meññi képp ku sant Buso ci diggante Touba ak Guédé, ku fa sant Buso mooy sama.
Matabara Buso.
Bokar Ali Buso moo meññ ña sant Buso ca Fuuta ak ca Ndar, ca Ndar nag ci diggante Fuuta ak Ndar. Bokar Ali Buso mooy seen maam. Sidi Ali Buso, ndax boo demee Ndar sax da nga dégg góor gu naan Amad Lamin Buso, ñu naan Amadou Buso Taxutaara. Sidi Ali Buso moo meññ ku sant Buso ca Saalum. Waaye ñooñu nag ku ñuy wax Alioune mooy seen baay.
Alioune Amath la baayam tudd. Amath Abdou Karim la baayam tudd. Abdou Karim Mouhamadou Lamine la baayam tudd. Mouhamadou Lamine Ahmadan la baayam tudd. Ahmadan Lamine la baayam tudd. Lamine Abdourahman ay baayam. Abdourahman Samba la baayam tudd. Samba Abibakar la baayam tudd. Abibakar Insa la baayam tudd. Insa Alioune la baayam tudd. Alioune Ibrahima Ousmane la baayam tudd. Ousmane Ibrahima la baayam tudd. Ibrahima Ismaïla la baayam tudd. Ismaïla Zakaria la baayam tudd. Zakaria Souleymane la baayam tudd. Souleymane Assane la baayam tudd. Assane Ibrahima la baayam tudd. Ibrahima Abdoulaye la baayam tudd. Abdoulaye Mouhamad la baayam tudd. Mouhamadou Cheikh Abdou Khadir Jeylaani la baayam tudd. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nag Abdoulaye mooy baayam. Abdoulaye nag Alaaji Mbaax di nit ku baax koo xam ne moom Abdoulaye. Yahya la baayam tudd. Yahya Seydine la baayam tudd. Seydine Mouhamed Daouda la baayam tudd. Mouhamed Daouda Asana Chipti mooy baayam. Asana Chipti nag wa ummoo Fatimatu bintu ya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kon Busa dem na ba sës rek ci Fatimatu bintu ya Rasulullahi. Kon Busa daal ak Mbakke ak si ñoo daje menn maam dem ba ci Fatimatu bintu ya Rasulullahi. Alaaji Mbaax Mbaay ba jool mbaraglu moom Faatu Mbaay moom Paate Xandam.
Waaw, xam nga da ngaa fekk benn mbir, nit ñi dañuy fekk benn néeg ñu bëgg koo xajale, waaye noonu nga ko waxee noonu la demee. Damaa wax ne Sénégal mën nañoo xuloo waaye mënuñoo xas sente, ndax dégg nga bi nga tuddee sant bu nekk génn na. Boo duggee ci wetu sëñ Bamba gi sant wu ne nga ci biir.
Dëgg la.
Soo duggee ci wetu sëñ Fall gi fa salika naka noonu, nga dem ci si ñoonu fa salika naka noonu. Waaye da ngaa tudd nag taaw yu baax yi sëñ Bamba yu baax yi, te taaw yi ñu bari defe naa ni jotoo dañu leen sëñ Fallu Mbàkke ak Modou Moussa Mbàkke, ñoo ñooy taawu sëñ bi. Te sëñ bi sëñ Mat Kabir ooy taawam. Sëñ Mat Kabir Mbàkke mooy taawu sëñ Bamba. Boo ñu nee nag borom taaw yu baax yi, xel yëpp dañuy daje ci ñu toog doon xalifa bi.
Dëgg la Alaaji Mbaax.
Ndax fi la xel yi daje, ndax juróom la di taxaw baatub Allahu. Waaye sëñ Mat Kabir mooy taawu Xaadimu Rasuul.
Xaaratu.
Sëñ Mat Kabir Mbàkke, sëñ Mat Jamil Mbàkke ibnu Xaadimu Rasuul. Sëñ Mat Kabir Mbàkke, sëñ Mat Jamil Mbàkke, sëñ Mat Jamil Mbàkke, sëñ Mourou Moussa Mbàkke, sëñ Fallu Mbàkke, sëñ Basiiru Mbàkke, sëriñ Baara Mbàkke, sëñ Ibra Mbàkke, sëñ Abdou Samad, sëñ Abdou Xuddoos, sëñ Abdou Baaxi, sëñ Abdou Ayminu Baaxi Mbàkke Saxiir, sëriñ Sayibu, sëriñ Saliou, sëñ Abdou Kabir Mbàkke, Babacar Sadiq Mbàkke, Mamadou Muxtaar Mbàkke Saxiir, Cheikh Abdou Saxiir Mbàkke, sëriñ Abdou Wahab Mbàkke, sëriñ Ahmadou Mbàkke, sëñ Modou Mourtala. Ci leen ci jot a wattu.
Ndeysaan.
Boo demee ci jigéenam ñu baax ñooñu nag, wax naa la ko léegi nga ne Jey la Ja, Awa Ba, Marema Diop, mu Anta Sall, mu Farmata Saw, mu Awa Dike Camara, mu Ndumbe Daaro Ñang, mu daani maam Sànqe, mu soxla mi ci naawel, mu jur maam Jaara Buso. Dégg nga kon man la réew mi mën nañoo xuloo waaye mënuñoo xattente. Bi nga demee ci wetu maam Jaara génn nga sant yu bari, da nga ne Jay la Ja, Jay la Ja ak Amar Ngoone Ja ñoo bokk baay. Amar Ngoone Ja mi yoon gala gi Jolof.
Amari Dia min tuddee Amari Ngoone.
Maa Amar Ngoone sax mu lamante ceefu njóogu.
Waaw, Amari Dia min tuddee Amari Ngoone Sobel.
Mu Amari Ngoone sax mu lamante ceefu njóogu moomee moo di jigéenam mañ tuddee Amari Ngoone Ja tukulóor ba kii lamante ceefu njóogooy maamam Jay la Ja moomu. Awa Ba mare Jay la Ja, Awa Ba, Mareema Jóob. Dégg nga fa mu dugg ak njóobeen ceetu kër maam Jaara ga, Jay la Ja ni Awa Ba ni Mareema Jóob andi Faamata Sall fa mu duggee Càlle.
Lam Tooro.
Faamata Saw, Awa Dikke Camara, Ndumbe Daaro Ñang ne daani maam Sànqe astoala mu ci naan mu jur maam Jaara, mu jur maam Sali, mu jur maam Jaara Buso mi wota faa ngir ci Tuubaa gii. Kon su fekkee nee naa la réew mën nañoo xuloo maaye mënuñoo xasente. Kon dañoo leen Moodu Musaa Mbàkke mooy taab sëñ Tuubaa te sëñ Mat Kabir ay taawam.
Ndeysaan.
Sëñ Mat Kabir moom ñu taab sëñ Bàmba nag, rakkam yu baax yi topp ci ginnaaw bi ci la sëñ Fallu Mbàkke mii ngay wax balaa sa bu sëñ Mbàkke maaram.
Bala bu sa jox réew ma.
Waxan wax ju rëy jë nag,